Wallaay su mat sa amee donte ñoruñu sax. Na muy dem barke suñu taw su mat sa amee. Ngir booba maanaam ba ñuy dóor man maa ngi sama kurus di ñaan. Kon du caagi nu am fola ba tax maanaam nga ne doo si ñaan. Wallaay nasim coupe du monde bi gis nañ si wér loo xam ne dina si am.
Lu mel nan?
Lu wér dina lu si am. Waa ñi nga xam ne ñoo seq football bi mooy fédération bi buñ ginnaawal ñaan. Suyee bëri na si suyee yoo xam ne gis naa si suyee boo xam ne cat da ko sonal lool.
Kan la?
Sadio Mané, macha Allah. Sadio Mané, macha Allah. Waaye nag coupe du monde bi dina surprise dina si am bu baax a baax.
Ci côté Sénégal.
Waaw, dina si am bu baax a baax a baax.
Gulet buñ ko waxee rek dañ naan mooy lu mësta am, waaye it lu mësta am bu amee am na lu ko waral. Li ko waral lenn la mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk Allô Sénégal, bégal mbokki internet yi kese moo ñu tax a jóg. Moo tax fu xam-xam nekk dañ koy jëli, boole kook mu nekk une demande sociale. Ñu bëri doon ko laaj moom kilifa gi. Bu ngeen gisee jëmm ji ñu jàkkaarlool xam ni wax dëgg Yàlla am na lu ko génne, ndax mësta génn ci média, mësta génn ci télé. Ñun nag ñoo ko fas yéenee génne pour une première fois, muy Serigne Ass Mbacké wala yu wax dëgg Yàlla fas yéene waxtaan ak moom nag ci xam-xam bu yaatu ci fànn yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi koy waxtaanee, ñu ngi koy suivre lu yàgg, mu ciy faj aajoy doomu aadama yi lu bëree bëree bëri. Fas yéene nañu waxtaan ak moom ci lu mel ni coupe du monde bi. Am na ay révélation yoo xam ne war na ko cee def. Sénégal dina sori wala du sori, dina jël sax coupe du monde bi wala déedéet. Joueurs yi nga xamante ni am nañ gàllankoor, fas yéene nañ ci waxtaan ak moom ak lan mooy seen sarax yi nga xamante ni moom mooy génne loolu. Ñi ko ci seet si tamit dina waxtaan ak ñoom, waaye dinañ waxtaan ak moom ci génn àdduna ci kilifa gi nga xamante ni moom mooy Serigne Bassirou Mbaye. Serigne Bassirou Mbaye te mu doon tabax jàkka fële ci Pire, ay ndaw fekk ko fa nag dóor ko, gaañ ko ba mu jële ca ñàkk ci bakkanam. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la, lu ñuy ñaawlu la ñun jullit ñëpp. Wax ma sax ku dul jullit, waaye képp kuy sénégalais rek yaa ngi koy ñaawlu. Ñi ngi waxtaan ak moom tamit ci explosion bi nga xamante ni am na fële ci ñebbe, village bi ñu naan ñebbe, te mu nekk fële tamit ci Diourbel. Explosion boo xamante ni juróom-ñaari doomu adama yi fa doon liggéeyee ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu leen di ñaanal Yàlla mu yërëm leen te xaare leen àjjana. Bu ngeen ñu toppee incha Allah, képp koo xamante ni damay faral di wax ni sa wér-gu-yaram yitteel na la, sa yëkkatiku yitteel na la, bëgg nga sax liggéey amoo liggéey, bëgg nga ay këyit amagoo këyit, bismillah, na nga déglu waxtaan bi te xam ni incha Allah Serigne Ass Mbacké dina la ci indil ay leeral yu am solo. Balaa boobu nag dañ koy bàyyi moom Serigne Ass mu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa mawala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àddina bi, Mohamed ñi ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal, di am mbégte bu baax di ko séq ak yéen, muy waxtaan wi nga xamante ni xam-xam rek lañ fas yéene yaatal, di ko jaarale ci site bi di Allô Sénégal. Di ñaan subhaanahu wa taala ubbi sunub dënn, waaye tam leeral sunub dënn ba li nga xamante ni yéene nañ ko wax ko mbokki jullit yëpp wala mbokki àddina bi yëpp, suñu boroom may ñu kàttan. Di leen ñaanal yéen tamit, di rafetlu bu baax, di ñaan sunu subhaanahu wa taala fépp foo xam ne ña ngi fay dégg ab site, suñu boroom àggale leen foofu. Di wax Mouhamed, bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, nuyoo bi rafet na macha Allah, ndax ku dégg kàddu yi rek xam ni ak yéene la àndal. Waaye balaa ñooy wax ci actualité bi nga xamante ni moom moo ñu fi indi, dañoo bëggoon a wax rek ci seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def, ndax dañuy faral di dégg ñu naan ñaan Yàlla bu dee ak néeg, seet mooy buntu ba. Est-ce que yow di nga faral di wax loolu, wala yow ci seet ngay ubbee say mbir yow?
Waaw Mouhamed, man nag damay faral di wax naan man duma seet, ndax nit ki lim gisul lay seet, lim gisul lay seet. Waaw, man moom xam naa am na si loo xam ne baaxuwuñ ko, ndax ku ñu gis dina xam ni baaxuwuñ ko, ndax lii ñuy def nii dafa bëri ay nit yoo xam dañ koo sàkk si ñun ngi jubluñ si leen lu ngir yaatal xam-xam. Te sunu moom dogal na it am na foo xamante ni àgg nañ fa si xam-xam, duñ ni raw nañ ñëpp de, waaye njort nañ ni lii ñu yëngu nii ñiñ si raw bëreetut, ñiñ si raw bëreetut, ndax daj nañ si coono, daj nañ si lu ne, te it bokk nañ si foo xam ni Fa lañ baaxoo ñaan, ndax tey ji bu du woon ak lii ñuy def muy lasaraar bi, nit dina ñëw tàllal ñuy loxo ngir ñaan ngir Sëñ Tuubaa, ngir Sëñ Tuubaa rek. Kon buñ koy def am na lu tax. Defuñu lenn lu dul ngir dimbali mbokki jullit yi. Moom listixaar yi nga xam ne ñun moom la ñuy def, suñ kurus gi si la ñuy xamee lépp. Suñ kurus gi ñu yor si la ñuy xamee lépp. Waaw, bu sonom dogalee daal ñu xam sa tur ak sa turu waajur góor ak wu jigéen wi. Boo amee soxna ñu xam turam. Suñ kurus gi buñ la ko joxee, wallaay lancim lépp loo xamante ni nekk na say mbir moom dañ koy xam moom. Ni mu suñ juróomi baaraam yi rek noonu lañuy leere moom, waaw.
Waaye dañuy gis ñoo xamante ni wàllum seet, gannaaw ba nee nga kurus gi la ñuy seetee, am na ñoo xamante ni seet bi ñuy def bu asamaan si fenkee rek wala bu jant bi fenkee rek, ñoom duñ baaxee di seet.
Waaw, xam nga seet nag dafa am, listixaar am. Dafa mel nag listixaar nit ñi dañ koy faral di jaawale ak seet. Seet li may faral di wax rek wala listixaar li may faral di wax, listixaar moom seet moom mën nga ko defal léegi nit ki léegi. Lii ëpp si suñ mbokk sëriñ see ni ñuy seete muy tomb ramli, te ramli doon loo xam lu yaatu la. Lu ëpp suñ mbokk sëriñ ni ñu koy seete muy comme tomb yi ñu gis kamatara yi ñu ko gisee, muy téere yi nga xamante dañ ko bind def ko kamatara, nga xam dañuy dikk ñu naan la buntu sàngam boo fa demee nangam nga fay fekk. Te mën naa fekk maanaam kooku ba mu koy tomb jamono jooju nit ñi nañ doon dundee ak jamono ji wuute na, wuute na. Kon nit ki si jëmmam bala ngaa koo mën a kii, il faut nga xam li ñuy wax, nga jàng xam-xam yi wax ilmu nujum, xam rawxaanu nit ki, xam biddiwam, xam ban bis la rawxaan la biddiwam di dox, xam ban heure lay taxaw ak ñaata minute lay daw si at mi. Waaw, dafa yaatu, dafa yaatu. Kon buñ duggoon si domaine seen mën na ne émission bi si lañ koy yóbbu. Waaye bu dee listixaar nag moom ñun nañ koy defee, nit ki si jëmmam bu ko sababloo si ñun day jàpp fanaanal, day jàpp rek moom fanaanal, loolu la si am moom mën naa nelaw ba heure bu ko neex. Ñu def li ñuy def guddi gi, suñu xëyee wax ko ay mbiram lépp. Waaw, ñun moom noonu la suñu mbir di doxee, Mohamed.
Da nga wax léegi lu am solo, muy nee nga ay ilmu nujum ak yeneen ak yeneen, muy nit ki balaa nga ko seetal faaw nga xam ay tabiaam, faaw nga xam yu bëri ci moom. Waaye yooyu tamit est-ce que di nga ci jaaree xam ko ci nit ki ba pare mënoo koo liggéey seetal ko, wala sax boo ko seetalee ba pare est-ce que di nga ko war a liggéeyal lu ci mel ni nopp gi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy sàkku ci yéen?
Waaw Mohamed, xam nga ñun nag li may faral di wax du ñëpp la ñuy ñaanal, ndax léeg-léeg nga seetal nit ki doo am ndigalul ñaanal ko. Waaw, doo am ndigalul ñaanal ko. Léeg-léeg nga seetal nit ki ñu ne la ki koy ñaanal masalan séeréer sàngam moo ko war a ñaanal, wala pël sàngam, wala beneen xeet.
Loolu la koy xamal.
Loolu loo ko xamal mooy listixaar. Listixaar gi ngay def si nga mën a xamee nit ki ba xam lan mooy ay gàllankooram, gan façon gàllaaj la war a jëfandikoo. Rawxaan it boo ko xam maanaam tabi'a nit ki, xam rawxaanam dina waral nit ki léeg-léeg nga nit koo xam day am ay gàllankoor, aajowul muy ñaanlu, ay saraxam rek boo ko fonkee ay mbiram sotti sarax. Léeg-léeg nga gis nit ki xam tabi'am dina waral maanaam nit ki si jëmmam bu xamee sarax yooyu dina waral ay mbiram sotti, dina waral ay mbiram lépp lu mu dugg da nga gis mu sotti. Wala tam di nga gis ni maanaam nit ki si jëmmam ñàkk xam ay saraxu rawaxaanam dina waral ay mbiram di dëgër, mu jàpp dañ koo liggéey wala dañ koo kii, fekk lu ko waral mooy ñàkk xam rawaxaanam ak ay saraxam kese moo ko waral.
Sëñ bi dañoo yëg ni it da ngay joxe ay jaaro yu am solo, jaaro yu yéeme yoo xamante ni ku ko takk benn yoon mën naa ne jarul ngay dem di ñaanluwaat.
Waaw Mohamed, jaaro yi nag fi ne nii coow li bëri na lool si jaaro yi. Coow li bëri na lool si jaaro yi. Waaye nag jaaro, xam nga nit ku si nekk comme ni ma la ko waxee léegi, ni nit ki amee rawxaan noonu la nit ki war a amee per bu mu war a takk. Nit ku si nekk per yi ngay gis nga xam nit da ngay jékki dem fii benn sëriñ jaay la per bu ñuul wala bu weex wala bu xonq nga takk, xamul ba xam ban façon per nga war a takk. Loolu dina
Bokkoo ak sëriñ yi nga xam dañuy defar per yu bëri teg, ku ñëw rek ñu yëkkati benn jox la.
Déedéet, ñun duñ dundee noonu, duñ doxee noonu, suñuy mbir duñ doxee noonu. Ndax maam li ma la wax, ñun li ñuy def ne dañ ko, ñun dañ see sonn, dañ koo sàkku ngir am ko. Ñun tëdd ñu ne la xëy am ko. Ndax ki nga xam ne moo war coow li, moo xamante mooy suñu lépp muy Serigne Touba, lim am nii dafa nelawul xëy am ko. Kon ñun suñu mbir yëpp noonu lañ koy kiyee. Waaw, moo war la sëñ bi naan képp ku sonn jariñu, képp ku sonn jariñu. Nit ki si jëm am na per bu mu war a takk. Boo xoolee nit ki ay mbiram di nga xam ba xam lan mooy gàllankooram, ba xam war naa takk jaaro, war a takk jaaro, war naa takk, war a ndomba la war a takk, wala lu war a càngaay la war a def. Ndax nit ñi da si am ñoo xam ñii dañoo war a takk, ñii dañoo war a sangu, ñii saraxe kese la ñu war di def. Waaw, bu dee ñun nag jaaro yi ñuy defar, wallaahi lancim Alale taxul may wax ma wax lu du noona. Walaay lancé buñ ko suñu moom dogalee bañ déggoog nit ki ba defal ko jaaro ba moom li fekk mu ngi si loxoom, ah Mohamed dina yéeme lool de waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, bëggul di wax lépp, tabarakallahu, parce que c'est la première fois ñu koy gis ci télé, parce que du sax lu mu bëgg, waaye nit ñi ak soppe yi ñoo ko ñaan rek ngir mu may leen ko. Waaye ñun Allô Sénégal, xam nga ne ñun képp lépp loo xam ne moom moo jafe woon internet yi, incha Allah ñun ñi ñuy dox ci seeni waaw di fexe rek di leen ko génneel. Waaye gannaaw jaaro yi am na yenn ndomba yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku fi jaar xam ne ndomba bëri na waaye bokkul.
Waaw, ñu nag suñu ndomba yi niñ koy faral di tuddee moom la ñuy wax mus xam, mus xam. Waaw, mus xam lañ ko tuddee. Waaw, ñu moom doonu loo xamante dañ naan su ndoom man lay man na lee. Bàyyi la ba nit ki jot si rek, ba nit ki jot si takk ko diiru 41 jours, dina xam ba xam lam doon takk ak lii muy takk ba xam luy seen différence. Moo tax suñu yii ñuy defar daal mus xam lañ ko tuddee. Waaw, bëri na daal yi ñuy defar yoo xam ne daal ndomba gi mus xam lañ ko tuddee. Waaw.
Loo ñu mën a wax ci mos xam bi tamit, mos xam bi lu ko yëkkati?
Waaw, mos xam bi moom xam nga jamono ji dafa am fu mu toll. Te lu ëpp si ñun, rawatina ñun ndaw ñi, li ñu gën a yàqal mooy cat. Cat, ndax cat fi nii léeg-léeg comme ni ma la ko far li may far di waxee, léeg-léeg cat dina jàpp nit ki, dina jàpp ndaw ki ndaw di ko gàllankooram, jàpp ne dañ koo liggéey, mu dem si ab sëriñ ñu naan ko sa tante sàngam ak wala sa bàjjan sàngam wala sa nijaay sàngam, fekk walaa la sim cat kese ko jàpp. Ndomba gi li gën a façon ndomba la, am na boo xam ne cat kese lay dox moom, lii di làmmeñ, lii di bët, bu mu si man di doon fu si cat di jaare, ndax ku ne xam na ne cat am na, ndax comme que Alxuraan mooy dem ba yoonu sa suñu borom mooy dem ba naan bay wax yoonu sa salaam musulul si cat, musulul si làmmeñ ak bët. Sëñ Tuubaa di am fu mu koy musul naa yow suñu borom naa ngi moom ñaan wakkun mooy lanaa min sharri si ansini maxsarifa min laa maxsarifa min wa saraxayn Yàlla, ayu làmmeñ la wax ak ayu bët, kon loolu mooy cat. Waaye suñu ndomba gi daal bu soobee suñu borom nit ki bu ko takkee moom na dal xel, na dal xel. Waaye nag ñun suñuy gàllaay yëpp ak laab la àndal, ak laab. Waaw, ki nga xam ne nag day mooy Yàlla moom laabut, kooku moom wax dëgg fa Yàlla moo xam ne mënuñu ko wutal gàllaaj. Waaw.
Ndax dañuy faral di dégg nga naan du ku nekk mooy tëb rek ñëw nga ñaanal ko.
Waaw, ñun noonu lañuy suñu mbir noonu lay doxee. Wallaay nit dina ñëw ñu xoolal ko ay mbiram wax ko mu sàkku si ñu ñaanal ko, ñun ñu deltu ginnaaw si moom, ndax dañuy xam ni ñun ñaanu ko gënul si ñun. Gënul si ñun. Tey nag Mohamed sama bopp la gënal dug bañ naa la, loolu la wolof di wax. Te ñun dafa am nu ñuy dundee, wax naa la ko. Te fas yéene nañ nu ñuy dundee noonu suñ tànk bi noonu, coow li nag bëri na moom, waaye fas yéene suñ tànk bi fañ ko war a teg lañ koy teg. Yàlla nañ si Yàlla kàttanal daal.
Amin amin, ndax sët la ci Maam Borom Touba, ku dégg sant bi rek Mbàkke sa xel am ci lu mu war a dem, moo tax yu bëri daf koy moytul boppam, ndax bu dul moom sax danaan képp koo xamante ni sant nga Mbàkke rek am na loo xamante ni suñu borom sas na la ko, am na benn taxawaay boo xamante ni war nga ko am ci bu dul sax ñaan Yàlla gi ngay def, war nga ko am ci diine gi. Waaye gannaaw ndomba gi, gannaaw jaaro gi nga xamante ni yaa ngi koy def, dafa am lu sonal xale yu góor yi. Ba sànq rek am na ku ma ciy dégganteel koo xamante ni mi ngi ciy sàkku ndimbal, muy wàllum ngóore. Bëri na góor yoo xamante ni jamono ji na ma Yàlla baal, waaye li leen ko teg bëri na li ñuy utiliser léegi ci togg yi, na ma Yàlla baal, baaxul. Li nga xamante ni ñu ngi koy dundee heure tëdduñ heure léegi, yeewootuñ heure, alimentation bi lépp dara baaxatul. Moo tax léegi góor dafa jafe. Lan ngay dikk ci ngóora ku góor ki nga xamante ni soxla na jamono ji ngóora, ndax ñu bëri ñu ngi koy demandé?
Waaw Mohamed, xam nga ngóor moom day loo xam ne comme ni ma ko waxee léegi, jamono ji ku ne ngi defar ay sungufam ak ay reenam di joxe, waaye nit ñi nañ bàyyi xel ni garabu ngóora léeg-léeg nit dina naan dina dem si ab sëriñ di jël fa sungufus ngóora, mu dem la mu amoon ko si néew sama perte ko. Waaw, kon nit ki si jëmmam bu demee ba nga xamante ni góor bu demee ba nga xam ne na mu war a, ngeen bàyyi ma si kàddu, na mu war a yëge bopp yëgeetu ko, war naa xool ba xam lan mooy sabab ba, war naa def lu listixaar ba xam lan mooy sabab ba, ndax rab da koy def. Comme ni nga waxee nii léegi, mooy suñ lekk yi, muy bion yi nga xam dañ koy def si togg yi, da koy def. Stress sax da koy def léeg-léeg nit ki, stress da koy def nit ki. Waaye nag bu soroom dogalee maanaam ba nga ñëw bañ xoole la ba xam ban façon tawat moo la jàngoro moo la ko teg, su boobaa de bu soobee suñu borom bu ñu sa jëflantee, wallaahi lancim boo demee di nga sant kër ga ñëpp dinañ bëgg incha allahu taala. Waaw.
Muy ci wàllu ku góor ki ak ku jigéen ki.
Ak ñëpp kay, ñëpp ñoo si am, ndax Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ni góor rek mooy am jafe-jafe woowu. Waaye bëri na jigéen ñoo xam ne fi ne nii li ñu war a amee bànneex si néegu sëy mënatuñ ko am, mënatuñ ko am. Te fi ne loolu rab da koy def. Bëri na jigéen ñoo xam ne fi ne nii mbooleem dañuy dem si hôpital bu si nekk lu ne ñu xool ko, analyse bu ne dañ koy xool. Bu dee côté ñàkk njaboot, fi ne analyse mënu koo gis, fekk loolu la koy def muy rab. Rab moo tax daal Yàlla nañu Yàlla musal si rab. Ndax rab it léeg-léeg nga gis sëriñ soo xam dañ koy weddi, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ni dañ koy weddi, waaye xam-xam Mohamed dafa am. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala ñii la bind muy jinne ak doomu aadama ak malaayika, ñi si des ñëpp ay mala lañ. Jinne moomu mooy génn cadre jinne bi, moo waral mooy soppe ko doon rab. Nga dégg ñu naan la rab la, saytaane la, yooyu ñëpp cadre jinne la. Léegi nag sunu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama si jëmam, doomu aadama léeg-léeg dina am sañ-sañ bu toll nii, day mën a dem jaxasoog ñoom jinne yi di leen liggéeyloo, comme yonent Yàlla Suleymaan, ku ne xam na ne jinne yi ñoo ko daan defal lépp. Te teewul Yàlla la mu doon mayee tey jii la ko dàq mayee, la mu doon mayee tey jii la ko dàq mayee. Ni mag ñi daan jële jinne di ko liggéeyloo, na mag ñi daan jële nit ki mu am rab ñu rocc ko si moom, tey jii la gën a am, la gën a am. Moo tax li sëriñ bi doon wax la leen wax rek, waaye bu ñu weddi maanaam xéewali suñu borom yi, ndax li nga xam ne moom la suñu moom def si doomu aadama yi, li mu doon def si doomu aadama yi démb yi moom lay def si tey yi. Waaye tey defe naa lu ëpp si ñun boo gisee vidéo mën ngaa wax loo xamante ne sax du noona, wala nga jàpp ni weddi. Te wallaahi lasib am na lu fi ne Mouhamed, am na si loo xam nag ñun duñ ko wax, lu ñuy jëf la, ñun duñu wax, jëf la ñuy def.
Macha Allah, ñun duñu wax, jëf lay def. Ku yàgg toog ak moom di nga xam ni macha Allah bëriwul lu muy wax, waaye li muy jëf moom moo ëpp. Waaye jeunes yu léegi, comme li nga wax, bëri na loo xam ne boo ko waxee ñoom duñ ko gëm, gëmatuñ ni li nga xamante ni mi ngi fi ci maam yi ba léegi mi ngi fi. Ndaw yu bëri gëmatuñ ko, moom moo tax ñu réer ba muslaay dama naan sax bëreetul ci réew mi. Am na dee yu bëri yoo xamante ni maar day taali am na ñàkk muslaay la, am na accident yo ak leneen ak leneen yoo xam ni ñàkk muslaay kese la. Lan ngay wax ci muslaay ak importance bi nga xamante ne am na ko?
Waaw, musluwaay moom ñëpp ko war a am, ñëpp ko war a am, ndax day loo xam ni jamono ji, rawatina jamono ji ñu toll, ñëpp ko war a am, ndax xew-xew yii di am wallaahi du ak neen. Wallaahi damay léeg-léeg ma nekk sama daara ji, gisuloo xam ni boo ko waxoon Sénégal man nga di daanaka ñëpp jóg. Waaw, ñëpp jóg. Waaye nag nañ gën a fonk sarax yi, nañ gën a fonk sarax yi. At mii de ndaw lu bëgg mucc, xamal sab sarax di ko def at mi ñu nekk ni. Waaw, at mi ñu nekk.
Ndaw kon at mi dafay at mu dangereux lañ nekk.
Dangereux la wut sax, mën nga ni maanaam dangereux la wut, waaye ñàkk fonk sarax yi moo waral dangereux boobu, ndax atum xéewal la, atum koom la, atum naataange la. At mi ñu nekk nii moo ëpp xéewal at mi ñu woon si ginnaaw, moo gën a ëpp jaam at mi ñu woon si ginnaaw. Waaye ñàkk fonk sunuy sarax moo waral xew-xew yu bari di si xew. Te am na luy ñëw si kanam loo xam ni ku képp koo xam ne jógoo sa bopp jël sab sarax def ko, ah, sunu borom mooy musale, Yàlla na si musal ñëpp, ndax yéen wuñ bépp benn jullit jafe-jafe. Waaye nag nañ fonk sarax yi te gën a jóg suñu bopp, rawatina surtout muslaay. Waaye nag nit ki si jëmmam bala moo mën a wut muslaay, Mohamed, dafa am lu ko jiitu, muy xool ay mbiram, xam ba xam moom, ndax fi ne rab wala rab nii léeg-léeg nit ki dina jëfandikoo gàllaaj gu baax. Fi ne rab day jël mbuus sol ko si aw yaramam, nga xam ne gàllaaj ga da nga koy sotti ko rek mu jàll. Bu ko defee nga dem si ab sëriñ mu jox la gàllaaj nga sangoo ko, di sangu si juróom yaa sangu si 12 fan, 30 fan, doo gis dara, nga naan sëriñ bi xamul dara, fekk yow si jëmmam la sëriñ bi war a dindi si yow bu njëkk mooy rab. Da koo defut, da koo defut. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal si rab, waaye itam Yàlla nañu Yàlla musal si yuy yàq yi daal, waaw.
Waaye sëñ bi, nopp buñ ko waxee ñu bëri dañuy yaakaar ni da ngay am sa coro rek dem def lu ko nopp ngir mu topp la. Xamuñ ni nopp dinañ ko def diggante patron ak employé am, diggante borom société bi sax ak ñuy liggéey. Lan nga ñuy dikkal sëriñ bi ci nopp?
Waaw, xam nga nit ñi dañuy jaawale li ñuy wax noob ak tasxiir. Waaw, noob dafa am noob, jëmmi noob mooy Mohamed bëggante ak seen soxna, dëkk bëgg soxna si gën a xiir si moom, mu noob ko. Tasxiir nag mooy Mohamed gis patron si jëmmam, bëgg patron gën di kii si moom wala yeneen di gën di kii, loolooy tasxiir, mooy nga tasxiir nit ki. Noom nag bépp sëriñ bu la koy defal, man nag façon noob yi ma si liggéey bari na lool, waaye man nag wax dëgg fa Yàlla tur Yàlla laa koy liggéey si noob. Am na tur wu ñuy wax jaamiw Am na tur ñuy wax xëxër. Yooyu yëpp si côté boobu lay dox. Waaye nag am na si noob gu ñuy liggéey goo xam ne fa booyintale si kafara la. Suñ kuris gi lañ koy defee. Tubaab sax da koy jàpp. Wallaahi lancim tubaab. Xam naa ñu bari dinañ gis vidéo bi. Tubaab sax laa la wax. Bari na tubaab yoo xam nit dikk na diis ñu wax ñu ay mbiram. Waaye bu sumam dogalee maanaam ñu kii si ñu liggéeyal ko fa bu yitale si kafar boobu. Moo xam nit ku ñuul la wala nit ku weex wala fu mën nekk si àddina bi moom day daal di gis ak soppeeku. 3 fan yi lañ koy def ñun, 3 fan. 3 fan bu ñu la defaree li ñu la defar ba noppi jox la ko wirdu ko 3 fan. Wallaahi lancim Muhammad, yaakaar naa di nga gis sa bopp bu baax waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu. Fa bu'ida alladi kafar lay liggéeyee nopp googu nga xamante ni moom mooy jàpp tubaab yeeg ñëpp. Képp ku xamante ni wax dëgg Yàlla intéressé wu nga ci yi nga xamante ni moom la wax, sa wér gi yaram, maanaam sa kaaraange ak sa muslaay ak lépp loo xamante ni yaa ngi koy soxla, wala sax sa taxawaay ni nga taxawee, ndax nit war na jékki-jékki ba ci yàgg rek dem seetlu boppam, xool taxawaayam nan na ci àdduna bi nan la ak avenir am, lim lépp loo xam ne projet la bi muy dugg war na koo xoollu seetlu ko. Te képp ku ci am soxla it mën ngaa woote ci numéro yi nga xamante ni moom mooy affiché ci bas d'écran bi. Waaye sëñ bi, dañoo jëm ci Coupe du monde. Sénégal bokk ci pays yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jouer ci jongante boobu noonu, war faa dajeek ak seeni ay nawle. Mu nekk compétition boo xamante ni dëkk yépp ko bëgg a jël. Sénégal bokk ci, am na chance su qualifier ko. Yan sarax nga ñuy digal yoo xamante ni Sénégal war na ko mën a def bu ci bëggee sori wala sax bu ko bëggee jël?
Waaw, feneen nag soo ma waxoon ne Sénégal dina jël Coupe du monde bi, coow li bëri. Su ma waxoon ne Sénégal dina teel a toog it wala du sori si Coupe du monde, coow li bëri. Kon moom day Sénégal nag di dëkk bu naqaree waxe, réew mu naqaree waxe la. Waaye nag am na lu ñu suñu borom xamal moom. Ndax Coupe d'Afrique bii jàll. Wallaay lancim am na si suñ mbokk soxna soo xam ne saa su match Sénégal waree am dañuy woote ni match bi ni muy demee. Waaye dama ko far di tooñ naan ko ñun waa ay lañu am dañuy gént. Su moom dogal naat maanaam match Sénégal saa su waree am, buñ xëyu suba boo ñu woowee dinañ si wax lu leer. Wallaay lancim Coupe du monde bi gis nañ si wér loo xam ne dina si am.
Lu mel nan?
Lu wér dina lu si am. Loolu Mohamed dina dees na la ko wax si suuf. Waaw, dees na la ko wax si suuf. Waaye nag maanaam li may ñaan mooy waa ñi nga xam ne ñoo seq football bi, mooy fédération bi, buñ ginnaawal ñaan. Suyee bëri na si suyee yoo xam ne gis naa si suyee boo xam ne cat da ko sonal lool.
Kan la jàppalee ko askan bi ak ay mbokkam, bu dee moom mi ngi ñuy dégg, ndax du ñàkk bu ko déggul ay mbokkam dégg ko ngir ñu mën koo libérer ci li mu nekk.
Ah Mohamed, kañ am na ko ñu si wax Diao Baldé Keita ak Saliou Ciss, nañ yokk seen muslaay.
Saliou Ciss, Diao Baldé Keita.
Nañ yokk seen musulaay bu baax a baax a baax. Waaw, nañ yokk seen musulaay bu baax a baax, nañ gën a musul si cat.
Sadio Mané.
Sadio Mané, macha Allah, Sadio Mané, macha Allah. Waaye nag Coupe du monde bi dina surprise, dina si am bu baax a baax.
Ci côté Sénégal.
Waaw, dina si am bu baax a baax a baax.
Est-ce que du ñoo koy jël kon?
Ah, dina si am daal, foofu daal lañuy ñëw, dina si am.
Dinañ sori.
Macha Allah, dina si am daal. Loolu lay ñaan Yàlla, ndax xam nga sunum réew la. Te li yoonu saa salaam bëgg sama réew bokk na si ak gëm Yàlla. Wallaay su mat sa amee donte ñoruñu sax. Barke suñu taw su mat sa amee keroog final Sénégal bii jàll fa ma ko doon seetaane ba Sénégal àggee final, ña ma doon seetaanoo tiit, man dama si umma si woon benn pression, ndax man xamoon naa na muy demee. Ngir booba maanaam ba ñuy dóor man maa ngi sama kurus di ñaan. Kon du caagi nu am fola ba tax maanaam nga ne doo si ñaan, waaye day doon loo xam ne comme que sunum réew la, nañuy fexe ba sëriñ si dañ si góorgóorlu. Te Sénégal am na si ñoo xam ni Sénégal gi ñu nekk nii, barkeb Sëriñ Touba, am na si ñoo xam ne bu ñu ne woon Sénégal Yàlla na jël coupe bi rek, Sénégal jël coupe du monde. Wallaay Sénégal am na fi. Am na ñoo xam ne bu ñu ne woon Sénégal Yàlla na jël coupe du monde bi rek, Sénégal jël ko. Ndax Sénégal dafa am luñ dañoo am loo xam ne xamuñu ko. Xamuñu ko ndax koo xamante ni yow doomu aadama la, te doomu aadama ni mu doyee dee nga musoo mooy Yàlla, foo toll di jaam Yàlla, kooka yaakaar naa du yem mukk ki nga xamante ni du ko def. Waaw, moo tax daal nañ gën a góorgóorlu te fédération bi gën a yokk kii bi, waaw.
Mi ngi noonu. Gannaaw ba ñu bëri sax xam nañ ni Coupe d'Afrique bi kumu sëriñ ak sëriñ si ñoo fi indi Coupe d'Afrique bi, loolu la Sénégalais yu bëri wax. Waaye Coupe du monde bi bu ci Sénégal bëggee sori, Nañu fonkaan muslaay. Ñi nga xamante ni ñoo nekk encadreur joueurs yi ak ñi nga xam ñoom ñoo staff yi, ay sénégalais lañ, nañ dellu ginnaaw, xam ni lu fi maam bàyyi woon ba léegi mi ngi fi, ñu gën a musluwaat, gën a fonkaat li nga xamante ni moom mooy cosaanu maam yi. Kaay ki nga xamante ni moom mooy Saliou Ciss ak Diao Baldé Keita, bu dee seen i mbokk ñu ngi leen di dégg, nañu gën a defaraat seen i ginnaaw, ndax li nga xamante ni moo nekk ci réew mi ay réalité la yoo xam ne am na. Buñ jàppee suñu bopp ay tubaab, nekk ci tubaab yi yàgg fa ba jàppee suñu bopp ay tubaab, tubaab yi sax léegi ñu ngi ñëw ci suñu réew yi di defar seen bopp. Waxuma la ak ñun ñi nga xamante ni fii lañ juddoo, yoroo fi. Da ngay bokk ak nit koñ bu bokk ak moom lépp, ngeen juddoondoo, màggandoo, nga dem bàyyi ko moom, li ñi lay def lu bon moom moo ciy njëkk. Waxuma nag kenn sa mbokk wala sa xarit moo la def dara, waaye nañ bàyyi xel ni lu am Sénégal la te nañ ci bàyyi waat xel bu baax a baax. Waaye sëriñ bi, fi ñuy dikk rek mooy suñu wayjur yi nga xamante ni wala suñu maam yi nga xamante ni ci néegu Yàlla bi mu doon jéem a defar fa lañ ko fekk, attaqué ko ba Yàlla jël bakkanam, muy Serigne Bassirou Mbaye. Lan ngay dikk ci histoire boobu noonu nga xamante ni ñu bëri bi ñu ko dégloo ñaawlu nañ ko?
Waaw, di wax daal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di xam ni li ñuy wax dee moom, li waykat bi doon wax na nga fal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu saa sawaaxili muxtarima, waaye fa maa xadaa ahadun minha lubanatuhu wala ntaha arabun illa ala arab la wax. Dee moom day ñëwee mbetteel te nu ne lay dikkee, waaye nag dee googu, surtout dee googu dafa ñaaw moom, dafa ñaaw, ndax suñ nekkee ay jullit di xeexoo si lislaam, ndax li Sëñ Abdu Lahat Mbàkke daan wax rek radiyallahu anhu naan ñaari nit bu ñu àndee di wut Yàlla di xiiroo ko ŋaayoo, am na si ñoom ñaar ku si wutut Yàlla, ku si wutut Yàlla. Kon man noonu laa gisee seen diggante, waaw. Waaye nag liñ def moom ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax te ñu ngi koy mettitlu, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ci ñu ngi koy mettitlu. Waaye nag gis nga lii lépp xew mooy li ma la wax rek, ay xabtal la rek. Wallaahi nit gis nga Mohamed, nit ñi fi ne nii li ma lay wax mooy bul tegati kenn sax loxo, ndax wóorut, wóorut jamono ñu toll. Bul tegati loxo sax, bul ko jël tegati ko seen nit, ndax wóorut. Nit ki mën naa jël nit ki teg ko loxo mu jaare fa faatu, ñu ne rey na, fekk yow rëyoo nit. Wallaahi fekk rëyoo nit. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen téye si kaso bi di leen topp, di leen toppee ku rey nit, te wallaahi nasim rëyuñu, rëyaanuñ, te wallaahi nasim ñoom ginaar sax mënuñu ko rey. Kon nañ gën a fonk sarax yi, gën a jóg si suñ bopp daal. Moo waral lii nga gis lii lépp ay xabtal la yoo xamante ni waaye yàqkat yi mooy jinne yeeg ñu bon ñi ñu ngi koy def. Te dafa am gàllaaj yoo xam nit ki dafa am gàllaaj yoo xam ne bu ko doomu aadama bi di jëfandikoo moom de mën na koo jariñ, waaye dina lor junni junni nit seen ginnaaw. Waaw, dina lor junni junni nit. Nañ gën a musluwaay, gën a fonk musulaay, te it gën a fonk sarax yi. Te at mit ku ko man moom nga fexe ba génne sarax bi mooy 12 mburu yi, 12 mburu. Waaw, 12 kilo mburu nga def ko. Ku ko def de suñu bopp dina la indil xéewal te dina la musal si at mi.
12 kilo mburu yi kan nga koy sarax? Da nga koy sarax taalibe wala da nga koy sarax kuy dem, wala sax da ngay xëy sarax ko, wala ban moment nga war a mën a saraxe 12 kilo mburu yooyu nga wax?
Waaw, ay xale nag moo si gën ku ko man. Kilo bu Waaw, kilo bu si nekk da nga koy dagg ñaari dagg, da nga koy xaaj si digg bi.
si séddale ko ay taalibe.
Boobaa 24 dagg lay doon, 24 personnes nga koy jox.
Est-ce que mën ngaa xëy saraxe 6, xëyaat suba saraxewaat 6?
Waaw, loolu mën naa nekk. Bu la soobee sax mën nga ko def par benn bis bu set nga génne benn ba mat 12 kilos yi. Waaye nag li gën mooy nga génne ndoo 12 kilos yëpp. Ku ko def de at mii ñu nekk xéewa dina si bàyyee ko fa si nekk dugg sa loxo, te it Yàlla dina la musal si mbooleem jafe-jafe yi xew si at mi, incha allahu taala.
Muy noonu kàddu Sëriñ As Mbàkke waliyu la, ay kàddu yoo xamante ni du ay kàddu caaxaan. Lu mu wax rek wax dëgg Yàlla mat naa bàyyi xel. Moo tax sarax yi bu leen koy sàggane. Yéen ñi nga xamante ne jot ngeen ci vidéo yi, ñi nga xam ne jotuñ ci tamit, partagé leen ko pour ñëpp mën cee jot, muy 12 kilo mburu yi nga xamante ni wax na ku ko mën na nga ko génnee. Waaye fi ñuy daaneele rek mooy jéye ji nga xamante ni moo am fële ci Jurbel, usine bi nga xamante ni dafa tàkk ba juróom-ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan.
Waaw, xam nga ñun dafa mel ne dañoo fàtte Yàlla. Fi lu xewate rek la ñu teg ko nit. Te wala nabluwannakum bi say minal xawfi wal juu'i wa naqsi minal amwaali la Alxuraan wax, wal anfusi wa samaraat wa basiri saabiriin. Waaye daane allazina iza asaabatu musibatun daane xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man Yàlla maa man mi nga xam ne maa leen sàkk ngeen doon samay jaam, dinaa leen teg ay nattu ba demee ne ay xiif yu tar wala wàññi tey alal wala tawat mu demee ne mbas mi fi jaaroon wala ay faatu tey bakkan wala sax ngeen jékki-jékki di faatoondoo wala yenn nattu yu bari naa la ko teg. Waaye nag bu boobaa dinaa bégal ñi nga xam ne ñoo ko muñ. Daal ne mooy ñi nga xam ne bu musiba dalee seen kaw ñu wax li lépp sa Yàlla jóge fa lay delluwaat.
Moo tax kon nañ jël yooyu yëpp di ñaan ñi si faatu suñu borom yërëm leen te xale leen àjjana, te xam ne dañoo dee si jihaar, ndax bokk na si façon yi dee yi mooy ak lakk yu demee noonu. Ku si dee moom sak fay mooy àjjana te deesulal xisaab si bàmmeel. Loolu moom téere xam-xam yëpp indi nañ ko. Kon am na si yenn faatu yoo xam ne moom nañ koy bàyyi ndogalub Yàlla, waaye am na si yoo xam ne nag moom sunu sabab la suñu diggante. Bu doon nit ñi ak Yàlla kese, nit ñi dinañ gudd fan, dinañ am wërsëg. Mel na mag mu baax waxoon na ko, bon xam-xam muy sëñ Abdourahim Dem, waxoon na ne bu doon nit ñi ak Yàlla rek, nit ñi dinañ gudd fan, dinañ am wërsëg, waaye nit ñi ñooy faat nit ñi, ñooy gàtt wërsëgu nit ñi, ñooy feebar nit ñi. Bari na nit maanaam faatu waroon na dund maanaam 50 at, dund 25 at faatu. Walaay lancim bu doon suñu diggante ak borom suñu borom, ndax suñu borom ko tabe la. Su doone astajib lakum, dee leen ñaan, man ma leen di may, te damay wuyu ñaan jamono ju ne ki koy kii. Lan moo waral doomu aadama bi si jëmmam? Li may faral di wax léeg-léeg nga dem si sëriñ, sëriñ bi naan dama am ay jinne. Lan mooy ay jinne? Doomu aadama am doomu aadama moo gën jinne, moo gën jinne. Jinne lum la jox tey suba mu xañ la ko. Kon nañ dellowaat xel yi si Yàlla te xam ne suñu borom nag moo fi nekk, te xam ne lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ñun, suñ ko bëggee rek suñu moom defal ñu ko. Ñun nañuy bëgg di ñaan rek, waaye lépp loo xam ne bëgg nañ ko suñu xol yi di ko kii rek waaw.
Amiin yaa rabbal alamin, yal na Yàlla barkeel. Mooy kàddu yi nga xam ne moom lay tëjee, waaye dañuy wax rek lan ngay tàggu mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo lay seetaan, donte ka doyaluñ ci waxtaan bi sax, ndax wax dëgg Yàlla jàkkaarloog sa jëmm ji ngay wax rek xam-xam mooy génn fii wa suba. Buñ la dékkoon suñu micro yi dootuñ duñ doyal, waaye rek dañ naan nañ ko yemale fii rek ba beneen.
Waaw, di sant bu baax, di leen sant yéen it, di leen ñaanal bu baax, di wax ne it lii moom tawféex la, ndax na ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a yaatay xam-xam, yéen ak ñi nga xam ne dañ daan jël téere xam-xam di ko bind, yéen a yam ab àtte, muy sunu moom danañ si fay ab yool. Te fi ne jamono ji réer gi bëri na, waaye nañuy fexe di xam fi ñuy teg suñu tànk, ndax li waykat bi naan woote yi bëri na, ku lekk ngay woote, waaye kuy wuy ji na xam kay woote la muy woote, kay woote la muy woote. Kon nag xam-xam moom kenn terewu ko kenn, moom ku ne am na droit ne xam naa ne, ndax xeeti xam-xam yi moo am mooy bi nga xam ne Yàlla da nga koy judduwaal, Yàlla la koy jagleel, ak bi nga xam ne da nga koy jàng si ay téere, ak bi nga xam da ngaa dox pour am ko, da ngaa dox jóg saako ji ko pour am ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant Sénégal gi yëpp fi ñu féete, muy sun mbokki waa Daaru Salaam gee ñu bokk ak mbokki murid yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant taalibe ak ñëpp rek, di sant sun mbokki Mauritanie, ndax def naa ñun sax li ñu ëpp lu ñu kii ne lu ñu ki faral di kii Nouakchott lañ faral di la ñu ëpp lu ñuy nekk. Tàmbalee première daal ba sixième yëpp ñu ngi leen di sant, Basra, Kufa ak ñoom ñëpp ak waa Gambie ak ñëpp rek. Kon yaakaar naa ñun moom international lañ waaw. Moo tax Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp rek, te lépp képp koo xam ne ñëw nga si ñun ngir ñaanu daal, nañ xam ne ñun duñ mënuñu ñaan, mënuñoo nangu ñaan. Suñu borom mooy ñaan, mooy nangu ñaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek bu jaay Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf Mohamed, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.